Benn taximan bu ñàkk bakkanam ci saa si boori 3 heures sànq ci autoroute à péage gi, accident bu metti digganteem ak Peugeot bu mu mbëkkanteel la. Muy kon ni nu ko waxee nag ak jéye ju rëy, ndax taximan ba ci saa si la faatu. Leeral li adjudant Cyprien Diouf bu sapeur pompier Tëngéej, dañu koy déglu ak Fatou Bintou Konté ak Mor Xarma.
Lu ñu gis mooy collision, maanaam ñaari oto yu daje. Oto yi benn taxi la boo xam ne immatriculation am 0101 AA la, ak benn particulier Peugeot bu nga xam ne immatriculation am 1741 AL la. Bilan bi nag xaw na diis parce que quatre victimes la. Ci quatre victimes yi ñu am ci benn boo xam ne ñàkk na bakkanam, trois blessés dont deux graves ak benn boo xam ne garaawul trop. Donc trois blessés yi acheminé nañ leen vers le centre de santé de Pikine. Ambulance bu leen acheminé mooy ambulance centre de secours de Rufisque. Corps sans vie bi moo des sur les lieux. Ñu ngi xaar donc ambulance bi nga xam ne mooy njëkk a disponible pour yóbbul ñu ko ba ci hôpital bi nga xam ne moo gën a jege.